Naa dugg si. Ñu commencé bokkaale ak ñooñu nag ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yépp. Te lii ma leen di wax, na ngeen ko xool bu baax, ndax maa ngi ci aqidatul munxarifa laay wax, ni muy mel, pas-pas bu baaxut, ni nit ñi mel. Xool leen jaamu Yàlla yama leen limaloon fee leen ne leen moom lañ war a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi biir ak yooyu yu bitti, nga xam ne soo ci bokkaale ak Yàlla dara, yaa ngi ci shirk, yaa ngi ci shirkul uluhiyya. Ndax shirkul rububiyya moom du am, mais shirkul uluhiyya mooy am. Na ngeen xool ba xam ci suñ biir nun ñi ñuy dund, ba xam sirk boobu laal nañ ci daram déet. Su ko defee da ngeen mën a xam, mën a tontu ne kon li ñuy dund ci ay coono ak jafe-jafe, li ñu ko yóbbee dëgg la, ay pouvoir yu ñu not ak lépp ci la, mais li ko yombal ba kenn mën noo not mooy pas-pas bu baaxul bi ñu yor. Seet leen wàllu mahabba bi ñu waxoon ne Yàlla daf ko war a bëgg mbëggeel gu fare kaw lépp. Seetlu leen rek, am na ñoo xam ne nañu bëggee leneen la ñuy jaamu wala nañu bëggee seen keneen moo fare kaw nañu bëggee Yàlla. Ndax kooka bu santaanee wala bëgg-bëggam teew, danañ bàyyi bëgg-bëggu Yàlla dem ci bëgg-bëggu kooka. Ñooña bu boobaa seen shirk dal nay dugg foofa. Al mahabba bi Yàlla waxoon ne wallazina amanu ashaddu hubban, ñàkk nañ loolu. Am na ci ñoo xam ne wàllu yaakaar, seen mbir yépp keneen lañ ci yaakaar, ba sax moo boobu moom la ñuy utiliser toujours. Da ngeen dégg ne ku ma yaakaar na dem barab sàngam, wala diw mi ma yaakaar. Baat boobu moom dañ koy jëfandikoo seen bopp, wane ne yaakaar nañ leneen lu dul Yàlla moom. Loolu kon ku ko def shirk ba dal na ñëw, ndax Yàlla nee na woon ulaika yarjuuna rahmatallah, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla dëgg tey jihaat ci aw yoonam, ñooñu yaakaaru ngir ma day kenn jurul borom bi tabaraka wa taala. Ñëw leen ci wàllu ragal. Wàllu ragal lépp li nu tax a ragal fi mu ne, ñi di ñu not ci notin yoo xam ne leer nañu dëppawut ak suñu diine, loi yu nu Yàlla tëral loolu lépp nu ne nu du fi amet, nu ragal bañ koo appliqué. Li mu tekki mooy dañoo ragal ragalin boo xam ne wóolu wuñu ndimbalul Yàlla, wóolu wuñu ne bu nu jógeen futtiku ngir bëgg a taxawal santaane Yàlla, Yàlla dana nu jàppale. Ñi yor seeni kanu, yor seeni gendarme, yor seeni police, ñooñu la doon ragal, waaye ragaluñu borom tabaraka wa taala. Te dane woon fala taqaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Kon sirkub xawf def nañ ko foofu, mooy ragal nañ yeneen kattan yu ñuy xoqatal yoo xam ne ñoo nañu bu ngeen fi daggee loxob sàcc ñu def la ci kaso bi, boo fi dóoree ku njaaloo ñu def la ci kaso bi, boo fi rayee ku rey nit ñu def la ci kaso bi, ñu ne xiim ñemewuñ ko doxal. Li muy tekki mooy sirk la foofu. Al istixaasa boobu bokkaale nañ ceeg Yàlla. Fu mbir xewe nit ñi leneen la ñuy xettali ko lu muy Yàlla. Moo loolu moo tàmm ci làmmiñu nit ñi, yaa Seex diw moom moo tàmm ci làmmiñu nit ñëpp. Mbir mu xew mu ne, oto bu ne jëyi wala dara lu rëcc sax, yaa Seex diw rek ngay dégg. Te Yàlla nee la woon fala istaxisooni la waxoon, istastaxisuuna bi rabbikum fastajaba lakum. Bu ngeen xettali ko seen borom, seen borom xettali leen. Ca ba jamono ba mu koy wax booba yonent bi nga mi ngi toog te néew kenn néew ko yaa rasulallah, saaba yi kenn daawu ci tiit naan yaa rasulallah axis ni xettali ma. Kon nit ñi suñ del si waatee di xettali ko leneen, li muy tekki loolu mooy shirk al istiqaasa boobu Yàlla ne woon nañ ko koy def, moom lañ bokkaale waat foofu. Wàllu machi amuy wàllu coobare gi Yàlla ne woon wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Bul ne dara danaa ko def wala dara dana xew lu dul bu soobee Yàlla, te bu soobee Yàlla moom amatul muy soob keneen, ndax ku baax ku ne lu soob Yàlla dana la soobale. Soobare boobu néeg nit ñi dañ ciy bokkaale ak Yàlla, wala ñu di ko jox kenn dong sax far bàyyi Yàlla. Bu soobee Yàlla ak diw la ñuy wax, wala bu soobee diw rek sax far. Kon loola bu boobaa li muy tekki mooy shirk dal nay dugg foofu, muy bokkaale, pas-pasu l'islam bu wér itam yàqu na, nekkatul foofu. Wàllu wàkkirlu itam noonu, seeni mbir ci leneen lañ koy wéer, ndax wàkkirlu mooy gannaaw boo defee sa moyen yi la Yàlla jox yépp nga utiliser ko ba pare, résultat ba ciy war a juddoo na nga wéer ko sa borom tabaraka wa taala. Waaye saa boo ko wéeree keneen, li muy tekki mooy def nga foofu bokkaale. Wàllu ak njëggali bakkaar noonu, njëggali bakkaar toujours dañ koy wut ci ñeneen, di jàpp ne am na ñoo xam ne loo def ci giraawaali lu mu rëy rëy, soo leen joxee ba seen xol sedd, buñ la ñaanalee rek say bakkaar dana far. Loolu am na ñu am pas-pas bu mel noonu, te Yàlla nee na woon wa man yaxfiru sunuba illa Allah. Ana kan moo fi mën a far ay bakkaar? Ana kan moo fi mën a jéggale ku ma Yàlla? Kon bakkaar ku koy jéem a farlu feneen, di ko jéem a wutlu feneen fu ñu la koy farale, li muy tekki mooy yaa ngi ci sirk foofu. Wàllu ñaan itam noonu, Yàlla nee na woon ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma wuyu leen. Te ñaan googu itam jërul ngeen di ko jaarale ji ci kenn. Man ngaa dem ci nit ku baax ne ko ñaanal ma, waaye nag jàpp ne yow lu xew ci yow bala koo Yàlla yëg, bala koo xam, il faut da nga ko yëgal diw, da nga ko jaarale ci moom. Kooku mooy shirk boo xam ne da nga gëmul ne Yàlla jege na la, da nga gëmul ne Yàlla mën naa taxaw say mbir ci lu dul kenn di ci jàpp. Ndax nit ñi foofu dañuy jaawale toujours ñaar baatu wasila boobu ñuy wax, toujours nit ñi dañuy jaawale ñaar. Ki nga xam ne mooy jële ci Yàlla di la jox, nit ki daa war di jële ci Yàlla di la jox, waaye warul di jële ci yow di jox Yàlla. Nañ ràññetle loolu. Jële ci Yàlla di la jox mooy li nga xamul woon, alquran ji nga xamul, hadis bi nga xamul, li Yàlla santaane xamoo ko, moom mu koy jàng ni ko Yàlla tërale di la ko leeralal nga di ko jëfe, kooku mi ngi lay jariñ foofu, loolu moom war naa mën a nekk. Waaye nag say xettali koog say yaakaar ak say ndimbal ak yépp ni yow mu di ko jëlaat ci yow nag di ko yóbbul Yàlla, loolu nag mooy li nga xam ne moo warta mën a nekk. Yàlla dafa defal jaam bi ñaari ligne, ligne boo xam ne direct la ak ligne boo xam ne du direct. Ligne direct bi mooy moom lu mu soxla ci yow moom du direct. Yàlla li mu soxla ci yow du direct. Fi mu ne nun ñi kan ci ba mu juddoog léegi moom la fi Yàlla wax yu ne ko jullil wala wooral wala asakal. Noo ngi nii julli léegi, ndax Yàlla nu wax yu ne leen julli leen? Ca yonent bi la ko wax yu ne dem jële ji ko foofa. Kon ligne bi du direct. Yàlla loo bëgg a xam ci moom da ngay dem ca poste ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga jël fa sa lettre jàng xam ne lii la la Yàlla sant.
Waaw, waaye ne yow boo ko soxlaa nag, comme yow da ngay néew doole, xam nga moom li tax mu defu ko direct mooy moom da la soxlaalu dara, moom saa boo ci jotee baax na, moo tax mu mandat la ko ci poste bi rek, saa boo ci jotee baax na. Yow nag, yow mi néew doole nga xam ne da nga bëgg mu gaaw cee jot pour lijjanti ko, bu ne la woon loo soxla da nga koy déposé ci poste ma doog cee jot, kon nga loru. Waaw, bu fekkoon ne yow boo jàqee lu mën a doon da nga naan si sama oto bi bëgg a daanu wala géej gi may bëgg a lab, danaa war a dem ba ci sëñ diw ma gis ko mu yëgalal ma ko Yàlla mu doog a war a mën a jàll, kon kañ ngay jàll? Waaw, moo tax mu defal la ligne bi directement, yow foo ko soxlaa directement la. Wa isa saalaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib ujibu daawata daay. Saa bu tiitee bu ma woo rek ma wuyu ko. Waaw, man ne su ma koy woo man comme soxlaalu ma ko dara, dama koy mandat rek, saa bu yegsee baax na. Waaw, saa boo jotee sama lettre rek moom jàggal def li ma la sant. Yow nag nga xam ne sa lettre dafa urgent, moom dama cee war a dal di jot fi saa si def intervention, defal direct rek, automatique la rek ma wuyu la fi saa si. Waaye sart bi nag mooy na nga composé sama numéro rek nag, Isa daani, numéro bi bu ko jaawale de, bul ci dugal benn zéro bu ci bokkut, boo ko ci dugalee nee na du sonné. Waaw, ujibu daawata daa'i isa daani. Kon ñi woo Yàlla yëpp te Yàlla wuyuwu leen, li muy tekki mooy seen numéro ba ñuy composé moom lañ rax leneen. Même yonent bi boo ko ci composé wala Yàlla du la wuyu. Yàlla kese kese ngay composé. Isa daani la wax, ndax su ko doon wax danaa ko isa daaw naa, bu ne ko woon suñu wooyee maag yow, su ne ko woon kuy woote bu nu wooyee maag yow, man Yàlla ak yonent bi bu nu wooyee kon nu wuyu ko. Mais isa daani la ko wax, su ma wooyee man képp képp képp, bu mu ci boole kenn, kon daa ko wuyu. Kon gis nga Yàlla jàppandal googu mu defal doomu aadama ngir defal ko yërmande, defal ko ak wayefal. Léegi nag ñi nga xam ne nag dañuy bokkaale, yor seen pas-pas woyof boobu, ñàkk a jëfandikoo seen xel, ñoom moo leen yóbbee ci ñu jàpp ne moom seen dara mënta lijjantiku ci Yàlla, lu mooy dañoo jaari ci nit koo xam ne ku baax la, mu yëgalal leen ko Yàlla, wala sax bu fa nekkatul ñu dem cëb xabroom yëgale ko fa, xabru ba jàllale ko ci Yàlla. Loolu lépp moom pas-pas bu baaxul la. Képp koo xam ne daal jàpp nga ne say soxla Yàlla mënu koo faj directement yëg ko te jaarale woo ko ci nit ku baax wala jaarale woo ko ci xabru wala jaarale woo ko ci leneen, loola bu boobaa li muy tekki mooy yoroo pas-pas bu wér, ndax fa inni xarib ji la Yàlla waxoon, loola yow utilisé woo.